Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñu xëy yeewoo ak benn naqar ak tiis boo xam si ne dal na ci umma islamique bépp, rawatina yoonu murit, rawatina ñi nga xam si ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Bassirou Fall alxuraan ibnu Serigne Mbacke Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam si ne moo génn àdduna bi ci guddi. Ñu di ko jaale mbokki jullit yi, mbokki taaliba yëpp, rawatina ñi nga xam si ne ñooy Baye Fall yi, rawatina waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag dikk nañ fii nga xam si ne mooy këram gi nekk fii ci Touba, fas yéene fi dëkk ay kàddu yu seede yoo xam si ne ci duñ koy taat na ci ñi nga xam si ne ñooy ay taalibeem, ay magi taalibe ak ay mbokkam ak ay jegendaayam yoo xam si ne ñoom la dëkkandool, ñoom la bokk dëkk fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon xam naa dañuy taataan kàddu yi rek le temps que ñuy dikkaat ci yéen incha allah. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Bass mii nag, sëñ Bass Fall la ñu ci jëkk a xam, waaye ak maandoom ak liggéeyal Yàlla ak maam Cheikh Ibra Fall ak jàng alxuraan ba ñu naan sëñ Bass alxuraan moo tax mu moom bis bii moo tax mu tudd ba si sëñ Bass Fall. Waaye ñun sëñ Bass Fall la ñu ci mos a xam. Tur wi nag dëgg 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 mu yegg ci alxuraan ji nag, dafa jàng alxuraan ba naan ko ba jeex takk, dellu jàng alxuraan ba neex wàcc ne yenti yoon ba ci juróom-benn yoon. Kon nit ku ne la mu jëf ku ne moo ko moom. Bu gisee maamam Cheikh Ibra Fall dina xam ne liggéey Cheikh Ibra Fall rek am solo. Bu gisee maam Sëñ Touba dina xam ne liggéey Sëñ Touba rek am solo. Ñun daal loolu la ñu ci xam.
Sëñ Bass moom ak baaxam ku xëy di ci wax da nga wax ba jant bi so rek, waaye mas naa xëy di ci wax ba jant bi so, mën naa di ci fanaan wax ba jant bi so, ndax liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall rek lañ xam ci moom. Waaw, ndax lii Tiwaawoon la ko jëkk a tàmbalee di ko def ba sëñ bi ne ko andi ko fii, mu andi ko fi di ko def jànnatu ba Yàlla def wàccub liggéey. Kon nag képp koo xam ni da nga koo yaakaar rek, Yàlla na la Yàlla defal ngërëmam.
Li nga xam ne bii moom lay def ci yoonu Yàlla mooy togg di joxe, di jéggale, di jëlale, di dimbale jullit yi. Wërsëgam it ci yoonu Yàlla rek la ko doon def, defu ko fenn. Ku sukk fi moom daal, ku sukk fi moom daal faj na sa aaju saayir, faj sa aaju baatin. Sëñ Bass daal loolu laa xam ci moom. Wërsëgam daal ci yoonu Yàlla la ko doon def, waaye defu ko feneen foo xam ne fi nekkul yoonu Yàlla. Waaw, kon nag sunu borom bi nga xam ne boobu moo mën a jéggale, Yàlla na ko jéggal te jéggal ñëpp. Boo gisee ñu tudd ko sëñ Bass alxuraan nag, maanaam da daa dajale ñuy jàng alxuraan di leen bëggal, yëkkati xam di leen ko jox. Ñu dem bu mu yàgg ñu naan ko yow sëñ Bass alxuraan yi moom yu nga tudd sëñ Bass alxuraan, yaay sëñ Bass alxuraan, looloo moo indi tur wi.
Nun mbokki taalibe yi, bis bii dal ci suñu kaw di bisum naqar, waaye def nañ ko naqar waaye bànneex laa tam, ndax Yàlla andi wu fi ku mu fi dul jëlee, te ku fi nekk kenn ku ne lu baax rek nga fi war a nekkee ba jóge fi, mu jariñ lay jariñ ña nga fi bàyyi. Loolu nag la sëñ Bass mi doon dund. Ban fi nekkee ak moom fii ci jamonoy sëñ Aliou ba tey, sëñ Bass jéegoom yi doon dox rek moom la doon dox, topp ci baayam sëñ Aliou, amul fenn fu mu de am fenn fu mu soxla lu dul sëñ baayam sëñ Aliou rek. Loolee ci la doon dund ba mu gisee su sëñ Aliou, mu dem ci ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra, dem jébbalu ci ne sëñ Cheikh Fall Mbawar mii de yoonu daa baaxawul mag jébbalu ci rek, waaye kon ci Cheikh Mbawar mi du ma génn kër sëñ Aliou gi ndax doy na ma sëkk li may wuti. Moom sëñ Bass boo déggante ni tey mën na maa jébbalu ci moom mu nangul ma ko, kon damay jébbalu ci moom. Waaye nag mag daa ba yoonu daa baaxul mag di jébbalu ci rek, waaye Cheikh li may wuti feneen te doon ko topp ci baay mi ngi ci Cheikh mii. Réew na la wóor ni ëpp lu ma ko lu toll ne tarfatal ay ni ci Cheikh Ibra, te lim jëf ci li ma gis ci moom mu yor ko ci Cheikh Ibra doy na ma sëkk. Kon boo xamee ne Yàlla dogal na ne may jëm feneen, ndigal ma fa yóbbu, waaye bu doon lu ma doy dong du ma génn kër gi.
Daa dem jébbalu ci ki nga xam ne moom la Yàlla dogal tey mu nekkan xalifa bu maam Cheikh Ibra Fall. Bis boobee nag ak tey sëñ Bass musta wàcc yoon wudul yoonu siraatal mustaqima bii nga xam ne moom la maam tobbee woon yoonu maam sëñ Tuubaa wii, jaam yëpp di ko ci fekk si, di ci jëriñu tey ak ëllëg. Moom la doon dundee ci yoon yi, di ci woo jaam yi, di ci jëf jëf joo xam ne kenn ku ne teg na ci sa bët, ku ko tegul sa bët sam nopp dégg na ko. Mu ba mu ko dalee dund ba tey, guddig bi lañ ci mas a am lu mu ci naqari. Ñëpp yéene na leen jàmm, kum gis li nga xam ne moom la yéene ci yoon sëñ Tuubaa wi Cheikh Ibrahima yéene na la ko nga am ko ci yoon yi ba mën koo jëriñoo tey ak ëllëg, sa njaboot jëriñoo ko. Mu jëmm joo xam ne ju gore, jëmm ju neex a dëkkal, jëmm joo xam ne ku ànd ak moom te xool ci moom boo jegee doo juum, te sab tànk danga ko teg ci yoon wa nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqima. Jëmma ngi joo xam ne kër gii nan buur Yàlla may jàmm ak xéewal, ju baax ju gore ngi nii, ju gëm sëñ Tuubaa, nangul Cheikh Ibra, te amul kenn kum koy jaawaleel, te nangul kenn kum koy dendaleel. Basiru Fall Alxuraan jooju ñu koy wooyee de jëfal Cheikh Ibra tax mu am tur woow yi. Alxuraan de wàcc wuñ ko ci sëñ Tuubaa, wàcc wuñ ko ci Cheikh Ibra, waaye gën ji mbindeef mi ñu ko wàccee woon de moom xam naa lam ci am turam yi de bu kenn jiitu wu ci wu am bu nu toll. Te jëf ji mu doon jëf moom la ko Yàlla barkeele ak maam ju baax ja ak barke Cheikh Ali Fall Mboor ak sëñ Mbàkke Fall may bàyyam ba itam joxoon ko sëñ Ali Fall Mboor mu féete ca moom. Kon bis bi buñ ca demee ba agsi ba mu àgg fii muy dox ba nga xam ne lii mu doon dox, yoon yi mu doon dox, ngërëmal Cheikh Ibrahima lii nga xam ne ko mu am sëñ Tuubaa ngërëman mu tege ci loxoom bi, nangu ndigal ak ko may ak dib cëram. Bañ demee sëñ Modou Aminta dañ leen den leen ci sëñ Bassirou Fall Alxuraan, mu dikk sëñ Bass ne leen dem leen sëñ Modou Aminta moo fi nekkal Cheikh Ibrahima. Mu dem ci sëñ Modou Aminta, ba mu demee sëñ Modou Aminta ne ko cër bis boobu yow lañ ko féetale, cër bi yow. Mu yor ko di ko yóbbu Tiwaawan di ko fa fekki ci bàyyi soo déggee ñoom ñi di ko fa def. Muy màggal Cheikh Ibrahima dañ daa def Tiwaawan, ñu di ko fa def, di ko fa def ba mu dem ba xam ne Yàlla dogal na Alaaji Baara ba mu dikkee ba mu toogee xalifa la ko ne Cheikh Ibra jëfam desu ko jëf te nekkul ci ginnaaw sëñ Tuubaa, moo ko toxal fee andi ko fii jànnatu. Na kon tey ji ba tey kon Tiwaawan la ñuy defee guddi gi bëkk démb. Mu wutal ko nag seere soo xam ne da ko noon at lii jëng ma daan jox jëf ko te soog a ñëw fekk si ma. Mu woo ñëpp ñu ko wisi ko, ñu dajaleel ko addi jëm ñu daan joxe, mu dem yóti ko sëñ Cheikh Jëmb mais nga xam ne moo fi nekk tey, noonu la ko daan defal sëñ Modou Aminta. Dem ma fa bañ koy wax de, waaye neen 8 million joxe na ko ako fas bëkk démb. Kon jëf jooju la doon bëgg a yóbbu jëf yóbbaale ko ci yóti ko maamam, fekk na maamam fa mu nekk, bu demee du am kersa fa mu nekk. Loolee nag nu mën koo dund fii, nu doon ko dund ak moom, mu di ko dund ak taalibe, yéene ko ñëpp, kum seen yéene na la jàmm, kum seen li nekk ci yoon wi yéene na la ko. Koo xam ne xam nga ko, boo agsee li nekk fi moom mu jox la ci lim am, la nga ci mën a yóbbu nga yóbbu ko. Waaye de nekk na nag moom ba jóge fi de, waaye bari na ñu koy dégg te waaye xamuñu ko. Ah, jéem na noo jox ci lim yor nag ba dem, lim ñu ci jox yàlla nañ ko am te barkeeloo ko ci jëriñoo ko tey ak ëllëg gën jëm. Ñi ko fi Yàlla bàyyee itam yàlla nañ fi sax te topp ci jéegoom yooyee muy rakkam yi ak doomam yi. Sëñ Bada fee nga xam ne moo topp ci moom, sëñ Cheikh Cokk topp ci, sëñ Amdi jëwriñ mee topp ci, ñu bokk ndey ak baay sax na fa sàmb di seen yaay ci kër sëñ Mbàkke Fall. Kon bu Yàlla dogalee muy jëf ba jóge fi, jëf joojee ñi nga xam ne ñoom la ko bàyyeel te tey nit ku jóg ku ne sab tànk ci da nga koy teg ci yoon, te aw yoon wu ne ci dëkk la jëm. Teg na leen ci yoon ci dëkk bi mu jëm nag moom dem na ca. Ñoom ñu ko bataleel yàlla nañ ko jël te jëriñoo ko te jëf ko ànd koog nit ñi. Yàlla nañ ca bokk ci ña koy jëf te bokk ci ña koy jëriñoo te mucc ci ndog yi ak musiba yeeg balaa yi. Te li tax suñu borom am maye doomu aadama li ko gënal tey ëllëg mu def ko ci ñun te du ko dundee di ko jëf ba man ko ba keroog mu ñuy dikk ñu dinu yóbbu. Bu keroogee nag yàlla na gaaw lool te bañ a kii te Yàlla bu ñu topp lu ñuy wisit.
Kon mbokk yi, loolu moo doon kàddu yi sedd yi nga xam si ne tàttan na leen ko ci magi taalibe yi nga xam si ne ñoo nekk fii ci kër gi. Ginnaaw bi nga xam si ne sëñ Bassirou Fall alxuraan wujj na suñu borom subhanahu wa taala ci fajar, ñu denc ko, ñu jëbal ko suñu borom tey ji ci fajar. Loolu mooy kàddu yu sedd yi nga xam si ne moom la magi taalibe doon yëkkat ci moom. Beneen xibaar yi nga xam si ne moo leen jox rek mooy ginnaaw bi ñu ko jébalee suñu borom subhanahu wa taala bare, ajuma incha Allah lañ ko fas yéene ñaanal ci këram gi nekk fii ci Xayra, di ci woo taalibe yëpp ak fépp fu mbokkum jullit nekk rek mu def ñaan ci ku tedd kooku nga xam si suñu borom subhanahu wa taala moom na ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.